Mbokki Sénégal, On It is back. Yéen a ko doon xaar, yéen a ko doon laaj. On It dellu si na. Bii On It nag day doon On It bu spécial, ndax On It Road lay doon. Damay dugg ci oto bi, waxtaan ak yéen, waxtaan ak Sénégal ci événement yi nga xamante ni tubaarkàlla Wally Ballago Seck mi ngi ko dëkkmal. Jóge nañ ci benn muy bu extraordinaire, dinañ ko waxtaane, def ci ay njàngat ak yéen. Waaye bu leen fàtte ni décembre bi yëpp Wally daf ci am ay xew-xew yoo xam ne faaw ñu ànd ak yéen waxtaane ko. Xolal, topp leen ma ci On It Road. Waaw, mbokk sénégalais yi, mbokk yi Faramareen yi, yéen lay waxal. Xam ngeen ne On It émission la boo xamante ni tubaarkàlla ñoo ko tàmbali woon ak yéen, di émission bu leen neex waaye bu ñu neex. Tey nag dañ ci yokk road. Lu tax On It Road? Ndax gis ngeen ni maa ngi ci sama van, bëgg ànd ak yéen nag doxantu, benn doxantu bu am maanaa, mais du ma ci wéet, dama ciy ànd ak ndaanaan, da ci ànd ak kenn koo xamante ni bu ngeen ko gisee mu ñëw fii toog ànd ak man dina leen neex. Kooku may kan? May leen ma tuuti ma woo ko. Ah, mu ngi sonné.
Allo.
Waa xale bu jigéen bi, ci loo ne?
Waaye Youssou, waaye namu naa la.
Laay maa la raw, lu bees?
Maa ngi nii.
Barki démb yëg ngeen ni Wally Seck mi nga woon nangaan.
Waaw.
Ah, Bercy Saloum ñoo fa nekk ndoo woon.
Bercy Saloum wàcc na.
La fa xew lépp nag laa bëgg ñu waxtaane ko tubaarkàlla, mais dama bëgg jël si la nga gunge ma ñu doxantu waxtaane lépp lu doon xew-xew ca événement ba.
Ma sawar ci lool. Pare naa.
Pare nga nii?
Yow Youssou, pare naa.
Léegi fu ma lay fekk?
Fekk ma maa ngi nii ci rond-point Yoff bi, dafa am fu ma doon dem nii rek.
Ah, ça tombe bien, man soriwuma ko sax.
Waaw, mais comme yow boo wootee, képp ku woote da ngay ñàkk.
Waaw, bilaay dañuy xaar de.
Te li ñuy waxtaanee daa rëy.
Na ñëpp xaar.
Kon noonu dañuy patienté rek.
Jeex na, maa ngi nii di ñëw.
ñu Waxtaanee Bercy Saloum bi, dëkk bi yëngu.
Léegi ma taxaw ci say tànk. Ma ngoog nangul na ma, ah, ñoo ngi ko fay fekk léegi mu ñëw, ñu toog ànd waxtaan lépp lu xewoon ca Bercy Saloum ba. Xam ngeen ne bu ñu jógee Saloum dañuy dem Thiès wala ñu dem Diourbel, tubaarkàlla, war nañu ñëwaat Ndakaaru. Waaye bu ñu jógee Ndakaaru dañuy dellu ci voyage bi, ndax dañu war a dem nag Gambia. Gambia, ku tudd Wally Ballago Seck tudd Gambia, ndax dafa di ànd boo xam ne dafa yàgg ca baayam la, Thione Ballago Seck ak Gambie, ba Wally màgg du gunge baayam Gambie, adaptel ko seen bopp, muy les 24, 25 et 26 décembre incha Allah. Donc événement boobu tamit faaw ñu ànd waxtaanee ko. Waaye bu ñu jógee Gambie dañuy dellu si Ndakaaru. Bu ñu dellu see Ndakaaru, xam ngeen ne 31 décembre rendez-vous la bu Wally Ballago Seck tàmm di def ak Faramareen yi. Bii yoon nag ñu koy defee ca CICES. Gars yi, On It Road tàmbali na.
Bismillah.
Mais Youssou. Coono bi nag fecc baara Bu neex.
Waaw, da ciy baax moom. Mais xoolal, mun nga xoolal, mets-toi à l'aise. Gis nga ko. Tu peux lu wóor ba wóor mooy xam naa ne amoo sago ci Wally. Léegi gis naa ne Saloum yaa ngi bëggoon enjoy, mais ak nit ñi tam nga am looy yëg. Léegi ma ne dama lay indi tegal la ko fii, ñu jàkkaarloog télé bi.
Seetaanaat ko.
Seetaanaat ko.
Dundaat ko.
Ah, dundaat ko.
Du yàgg dara, les artistes, les musiciens sont déjà là. Et puis Wally a déjà fait le direct, il a déjà quitté. On va permettre aux artistes quelques 10 minutes aux musiciens de s'installer, juste le temps de s'installer, et le spectacle va démarrer. Est-ce que vous êtes chaud? Est-ce que vous êtes prêts? On est tous OK?
Ah, mbokk yi, gis ngeen tey kii laa indi, Soxna Batoor, mu gunge ma, ñu ànd ak yéen waxtaane la xewoon ca biir si Saloum ba, muy événement boo xamante ni tubaarkàlla. Mais nettali moom, yaakaar naa ne tungu ne du teew ñu nataal. Soxna Batoor.
Waaw.
Dañuy dem d'abord ñu jël entrée Wally Ballago Seck sur scène.
Ayca.
Nañ ko seetaan, après waxtaan.
Waaw, nañ seetaan loolu.
Ayca.
Ayca.
Ma sant Yàlla, ma sant Yàlla, oh, ma sant Yàlla. Def na ma waykat bi dootu góor soldaaru Sénégal. Ma sant Yàlla, ma sant Yàlla, ma sant Yàlla, oh, ma sant Yàlla. Def na ma waykat bi dootu góor soldaaru Sénégal. Ma sant Yàlla. Gis nga sama noon tax nañu ma ngi jéem Kaolack suñu diwaan, tax nañu ni ma yor mënuñu ma fakk daal, mënuñu ma jéem.
Soxna Batoor, nga gis tubaarkàlla ñu tegal Wally Ballago Seck tapis rouge, mu dox ci dugg ci scène bi, mais entrée bi, ah, feu d'artifice yi.
Mais Youssou, da ngay yaakaar ne 31 moo jot.
Ah bon?
Bi feu d'artifice yi tàkkee ne da ngay yaakaar ne yaa ngi kële fu ñuy taale pétale, place de l'Indépendance.
Place de
31 décembre.
Non, affaire bu garaaw, innovation nag bu masta am. Nee naa keroog bi pétale yi tàkkee, ñëpp jaaxle. Parce que pétale yu toll noonu te xamoo fu pétale di jógee de.
Kenn xamul fu mu jógee.
Nit yorul pétale yi di ko taal. Da ngay dégg saa dégg taratatatat, man nee naa lii kenn xamul lan.
Macha Allah, entrée bu nice.
Entrée bu nice boo xam ne nii nit ñi xaaruñu woon loolu. Mu bett ñëpp nag, bett ñëpp ñëpp ñëpp, ñu lalal ko tapis rouge mu jàll ci. Ñëw, presse bi taxaw. Youssou, surtout ça, presse bi accueillir ko, waxtaan ak moom foofu. Loolu dafa neex.
Dëgg la.
Parce que keroog ku gis organe de presse yi nga xam ne ñëwoon nañ foofu bari na. Parce que jógee Dakar déplacé wu ñëw ba Kaolack pour événement bu toll noonu rëy na.
Waaw, ñu jóge Dakar keroog dafa bëri.
Ñu jógee Dakar keroog dafa bari. Ñëw.
Wuy ji Layla, mais wuy ji Wally Ballago Seck.
Wuy ji Layla, wuy ji Wally Ballago.
Vraiment, ak artistes yi jóge Dakar. Lan lay def, lan la lay def nga gis Wally ndeysaan nekk sur scène, di def liggéey bu amul fenn, mais ay nawle artiste am bokk ak moom xew mi, ñëw ànd ak moom, gunge ko, dooleel ko, fekk ko ci scène bi, waxtaan ak moom, kaf ak moom, ànd woy ak moom, lan la lay def?
Mais Youssou, loolu dañuy delloo si rek te xam ne musique ñun ñoo ko moom.
Dëgg la.
Dégg naa moom Wally Ballago Seck mu wax keroog ci match bi, mu ne moom musique bi Afrique moo ko ñor. Pour mu li mu fi mu ko bëgg a yóbbu moo ko ñor. Kon tey suñu toogee ñi ay nit ñëw di wayandindoo ak moom sur scène, daf ñuy neex. Kon dañuy xam ne suñu musique bi mën nañ see sant Yàlla. Booloo mooy doole.
Dëgg la.
Kon nañ ko fexee boole rek. Kii bu xewlee kii ñëwal ko, keneen bu xewlee moom mu ñëwal ko, noonu lay demee saa su nekk. Te artistes yi ñëw way fa nag lu neex. Parce que mënoon na noo ñëw de def lu leen neex. Mais xam na Youssou, xoolal rek fa ma waroon a dem, kookoo may woo Youssou nag.
Non, nañu baal rek.
Xaaral ma ne ko rek, ma ne ko baal ma rek, ndax Youssou Dieng damaa soxla.
Nañu baal rek.
Na ma baal rek.
Waaw, nañu baal.
Billaay na ma baal rek.
Nañu baal.
Yow dag maa soxla.
Waaw, nañu baal, lii du yàgg. Bu ma la yeewee nga dellu ci sa yitte. Artistes yi ñëw béggee ànd ak Wally.
Wayandoo ak moom.
Lu am maanaa la.
Mu nekk lu neex. Loo xam ne ñëpp kontaan nañ ci parce que ñi fa ñëwoon participer ci affaire bi yëpp, ku nekk sa fan nga fa. Ma ñun rek ba ñu demee Kaolack gis nga xale yi ku nekk diw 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 diw.
Billaay ndeysaan. Billaay, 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 billaay.
Kon ku nekk sa fans nga. Soo ñëwee di nga wayal waa Wally Ballago Seck, waaye tamit di nga wayal sa fans yi nga xam ne ni ñoom ñoo ngi Kaolack.
Billaay ndeysaan.
Te ndeysaan mënuñu la gis.
Billaay.
Télé bi rek lañ lay gisee. Kon ñëpp ci bénéficier wu. Mën naa ne Layla da ciy bénéficier wu, Wally Ballago Seck da ciy bénéficier wu, Sénégal da ciy bénéficier wu.
Macha Allah. Macha Allah.
Mais aussi yow mi nga xam ne yaa ñëw bégle dañ ciy bénéficier wu, say fans tamit gën la bëgg, gën a kontaan ci yow.
Lan moo la gën a marqué ci événement bi keroog?
Youssou, xam nga la moom gën a marqué ci événement bi, Youssou, bi ma gisee maire yi toog ci suuf sol ay grand boubou, Youssou.
Ndeysaan. Billaay ndeysaan.
No Youssou, jour boobu ndeysaan ak bi ñuy dugg ay xale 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 yu ndaw ñëw, dañoo bëgg a dugg, dañoo bëgg a seetaan.
Ay xale yu ndaw.
Nga gis façon génération bu nekk ba dem ba ay mag, suñu ay moroomu yaay ñëw, que da lay leer ne ñii tey bàyyi nañ seen nelaw, bàyyi nañ seen lépp, ñëwal Wally Ballago Seck, ñëwal Layla.
Billaay. Te dañu teel a ñëw.
Te dañoo teel a ñëw. Man maire bi ma leen gisee après dama ne waa attends ba xam ñii dañoo am fu ñu jógee jaar fi wala déet. Mais maire yi ñu ngi nekk ci biir, nekk ci soirée bi, nekk fa fecc ci kaf foo retaan. Kon nga xam ne ñëpp war a bëgg.
Pare toog ba soirée bi tas.
Toog ba soirée bi tas lu jafe. Kon ñoom bëgg nañu bégal seen xol. Mais nag Wally dafa war a tëggal maire yi nag.
Waaw, man bokk na ci lu ma gën a neex ci événement bi, comme ni nga ko waxee, parce que Sénégal dañu yaakaar ne mag du féexal xolam. Ah, mais keroog dañu gis papa, yaay, doom, maam, génération yëpp daje. Ñu ànd di béggi ci benn ambiance. Ah, te noonu la war di demee ndax Wally ñëpp ko bokk. Ah, da ngay dégg ñaan yaay Wally yee.
Billaay.
Papa Wally yee.
Maamu Wally yee.
Maamu Wally yee. Ah, xale Wally yee dafa bëri, ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko bëggal seen bopp. Donc lu jara xalaat la. Mooy fexe ba wutal mag ñi, maire yi seen bési bopp buñ dul bokk ak kenn.
Buñ benn xale du fa ñëw.
Mais damay ragal xale yi ñëw xëccoo ak ñoom.
Non, loolu moom Youssou dañ ciy taxaw. Ñu bégal mag ñi, ñu foo ka freetaan.
Macha Allah. Man nag dafa am lu ma marqué, Bator. Mooy xale yi nga xamante ni dañuy jël risque di yéeg ci scène bi te mu leer leen ne lu ne mun na leen ci fekk. Xam nga la ñuy def? Nañu dem xool ko, ñu ñëwaat waxtaan.
Aïcha.
Lamine, jërëjëf, kontaan naa, mais bu jëlee risque bi dégg, bu jëlee ci risque bi dégg, gars yi mën nañ la gaañ. Jaajëf Lamine.
Ayo. Oh Youssou, Youssou, xoolal kii.
Billaay ndeysaan.
Oh yow, mbay si sax ko mujjee jàpp.
Billaay, billaay.
Mais oh.
Mais man risque bi moo ma jaaxal, risque bi xale yi di jël, xoolal.
Mais Youssou, bëgg rek.
Ndeysaan, bëgg boo xamul.
Bëgg rek.
Lu mu doon, ndeysaan. Ah, te une fois sur scène, Wally du bëgg ñu arrêté leen, parce que tamit risque bi ñu def mérité nañu sax am benn câlin ak Wally.
Billaay dëgg la.
Vraiment ah.
Risque bi metti na parce que ñoom loolu rek lañ ci am.
Ndeysaan.
Wally kottu leen.
Waaw, gis nañu Wally.
Gis nañu Wally, nuyu naa ko, Tontu na ma.
wax naa ko, tontu na ma. Am na ku yéeg ne ko chauffeuru
Allo Allo Dakar Waaw, gis nañ Nga way chauffeur si.
Allo Dakar la. Léegi dama bëgg nga way. Allo Dakar yi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ku nekk gis nga sa bopp daal keroog
Mu sympa moom it, ah, saafante ak ñoom et wàññiwu ko dara, ça ne lui coûte rien du tout.
Billaay dëgg la.
Parce que fans dafa metti.
Loolu.
Bëgg dafa metti. Donc ndeysaan, risque bi xale yi di jël yëpp, après da lay yéem, mais jar na ko, ah, jar na ko, macha Allah.
Gisante ki nga bëgg de, lu nekk jar na ko. Loolu Wolof Njaay te fans dafa metti.
Macha Allah. Mais ambiance bi, soxna Bato, ambiance bi nga xamante ni spectacle bi nga xamante ni Ramdan daf ko assuré. Ah, ñuy félicité bu baax a baax a baax a baax Amady Badiane, ah, di félicité Armand Ndiaye. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy les danseurs de Ramdan, Ahmed Thiou, duñ ko fàtte, sama xarit. Mais spectacle bi nga xamante ni xale yi diis diis xam ne Amady Badiane moo leen di formé, tubaarkàlla, ñu def spectacle.
Bu nice, bu nice, nice, nice.
Dañu ne ci spectacle bi di gis ne ay surprise mi ngi am. Lan la lay def?
Youssou, bi Wally wooye Maam Cheikh Fall bi.
Baye Fall.
Baye Fall, da ngay yaakaar ne boobu, da ngay yaakaar ne soirée bi jeex na.
Ndeysaan.
Nga gis ñoom ñu dugg ak seen njaxas yi, fecc lu rafet a rafet a rafet. Ak aussi am na lu ma neex, mooy ñoom bu ñuy baara mbay, ku nekk di siif.
Lay individuel.
Individuel bi ñuy siif, kii siif fii, kii siif fii, nga xam ne affaire bi mu ngi dund. Yem ñu ci way rek, ñu ngi dundal suñu culture. Parce que ku seetaan loolu tey, foo mënti nekk. Mais boo toogee te saal, da ngay jóg fecc de. Parce que xale yi liñ doon yëkkati seen tànk, liñ doon fecc amul fenn.
Amul fenn.
Da ngay xam ne ñii li ñuy def dañ koo mën pire. Da ngay jékki saay dégg ku ne waaw waaw ndey, mais lii la la gis ku daw, nga xam ne kon nit ñaa ngi ko doon dund.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Mu neex lool bilaay.
Ñu dem xool Rita Mbale. Ñu ne Rita Mbale, Wally toftal ca Amari Ngoone Aram Mbaye.
Dama xalaat ne daa bëgg rey nit.
Mais ci échauffé wu rek mu yëngal, maa yëngal réew mi.
Mais dama xalaat daa bëgg rey nit, dama koy laaj rek ba xam lan moo xew, ndax Amari Ngoone Aram Mbaye bi rey na nit de, di ñaax ji, parce que di ñaax gi da ko tëgg rek ñëpp yuuxoondoo. Non, ambiance bu amul fenn. Est-ce que duñ leen may di ñaax ñëwaat?
Xool gi ñaax te ñëw, ndax sama mag, sama xarit Dior Diagne moom faaw ñu beral ko loxo. Nañ dem xool gi ñaax te ñëw.
Ayca.
Amari Ngoone Aram Mbaye di ñaax di ñaax.
Alima Ndione laa doon dégg rek, mais an ma Youssou Dieng Rita Mbale ji moom, Amary Ngoné Aram Mbaye, faaw ñu def pétition ndax Wally Seck faaw ñu am nu ñu def ak moom.
Mais dafa doy waar.
lu mu ci wax lu ne, lu mu ci bàyyi moo ko raw quoi.
Badou, ndax Amari Ngoone ji moom amatul, ndax Rita Mbale yëngaloon na àddina ba léegi mu ngi koy yëngal, mais Amari Ngoone ji fi mu ko teg.
Amary Ngoné Aram Mbaye.
Mais Youssou.
Waaye borom woy waa riis nag, borom woy wa dafa gis nga, boo bëggee way neex da nga way ku baax.
Loolu dëgg la.
Te Joora maître dafa baax, tubarkàlla, suñu mag, suñu xarit, suñu jigéen, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax ci way, waaye moom woyam yàgg naa rëy.
Loolu am Ndeysaan.
ndax juddu ba la. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Bii moom rëy na lool.
Ah, bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Mais artistes yi tamit faaw ñu gërëm leen. Ndiolé Tall, américain bi ak gaat yu.
Ñëw na yëngal fa.
Ah, Mbène Diatta.
Mbène Diatta ñëw.
Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye ñëw.
Ah, Soda Bousso sama mag.
Waaw, ñëw sunu yaay jooju, sunu maam ñëw.
Soda Ndeysaan.
Artistes yi ñu bari ñëw.
Taxaw taxawaay Am bongo sama rek, sama xarit.
Am bongo ñëw. Am bongo Artistes yi daal keroog kenn Am di mignon.
Macha Allah, am di mignon. Suñu xarit. Ah, am di mignon, suñu doomu ndey. Ah, ñëw moom it ànd ci ambiance bi, ñu def ambiance bu catastrophique, macha Allah. Dans l'ensemble.
Ñëpp gërëm ñëpp parce que ñëpp
Saloum daal yëngu na.
Parce que Youssou, ku taal sa oto jógee Dakar ñëw ba Saloum rek, te ñi am na ñoo xam ne ñi doon def première partie bi, Youssou.
Kenn du ñoom.
Ñoom kenn du ñoom.
Waaw.
Ñi doon def première partie bi ay Khadim Temps.
Khadim Temps, Cheikh Mbacke.
ay kii nu Cheikh Mbacke. Ak Samba Diarra.
Samba Diarra.
Samba Diarra ñëw na wàccee fa de, Youssou.
Ale Seck.
Ñu ñëw.
Doomu ndey Waali Ale, xam nga ne doomu ndey Waali la.
Ñu ñëw yëngal foofu.
Macha Allah.
Kii nu mu tudd Samba Diarra ñëw indi ay affaire.
Ay percussions yu dul jeex, indi sabar yi toj foofu, yëngal Bercy Saloum daal événement lay doon boo xamante ni dañ koy continuer, incha Allah rabbi.
ay percussions yu dul jeex foofu toj foofu wàcci kon. Incha Allah bu neexee.
Soobee Yàlla ak yonent bi. Mais du ñu jeexal nag waxuñu ci événement yi ñu dëgmal. Nga xam ne Wally Ballago Seck mi ngi dëgmal Thiès, ñu war a dem Thiès, incha Allah rabbi. Lan ngay wax waa Thiès ci ñu xaar ko?
Mais ku seetaan la xew Kaolack, suñ la woowee Kees da ngaa war a gaaw de.
Ak loo mën a ne.
Ndax gis nañ la xewoon Tëngéej.
Ak ci loo mën a ne.
Ak ci loo mën a ne, da nga koy bàyyi rek daw.
Te daw Thiès.
Ndax gis nañ la xewoon Tëngéej. Ñu ñëw Kaolack mu gën a metti.
Mu rawati.
Mu gën a raw. Kon waa Kees am ngeen chance de.
Looy wax waa Diourbel?
Waa Diourbel, man ku gën a topp rek muy gën a neex, ndax xam naa li mu may ñii lu ko raw lay may ñële. Waa Diourbel, xaar leen ñu, dinaa Diourbel dina wàcc ba zéro.
Ñu dem Gambie, war fa def 72 heures.
Youssou, waa Gambie dama leen ñee. Wally war a ñëw Gambie def fa 72 heures. 3 fan yoo xam ne nii.
Dara du set.
Saa noppalu da koy tëgg 3 fan yoo xam ne noppalu amul ah.
Waaye Gambie tàmm nañ loolu nag, loolu du dara ci ñoom.
Mais tàmm nañ ko.
3 fan yëpp dañuy génn.
3 fan yëpp dañuy génn. Mu neex.
Macha Allah.
Wally wayal leen, dëkk bi yëngu, Youssou.
Ah, fu mu nekk nii xam naa ne loolu mooy lu ñu dëgmal, mais dama leen di dig yéen Faramareen yi, yéen ñii di ma seetaan, yéen ñii di ma topp, on it bi di ñëw du yàgg dara, Wally Ballago Seck mooy ñëw toog fii. ñu waxtaane programme bi, muy loo xamante ne xam naa ne lu leen di neex lay doon.
Incha Allah. Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Mais soxna Batoor, bala ñuy tàggoo, lan ngay wax ci Gaye Amadou ak Maxtaar gi? Dama la gis bi ñu nee Gaye Amadou ak Maxtaar rek nga aalu.
Ma aalu def lu ne, Youssou. Keroog damaa jékki saay am ku ma taxawal, ne ko nii, ne ko jékki saay, ne ko ba xam nga dara. Mu ne ma soxna Batoor, ma ne ko man daa ma ne dama commencé manqué fi ma taxaw. Mu ne ma lu xew?
Waaw, noonu lay def, day manqué loo nit.
Ma ne ko fecc naa bay bëgg a dee.
Day manqué loo nit.
Ma ne ko Fecc naa ba waaru.
xale bi.
Fàtte naa ne sax billaay man maa taxaw fii.
Day manqué loo nit.
Yëguma ko sax.
Billaay bëri nga ci morom.
Ndax ambiance bu neex, woy bu neex nga koy fecc di ko yëg. Mu neex lool, mais programme yemul décembre rek.
Non, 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 non. le 31 Décembre ñoo ngi si ses.
Programme yi day tàllal. Yomb janvier bi.
Xam nga loolu dafa di loo xamante ni dama bëgg Wally toog fii maak moom ñu jàkkaarloo faram fàccee ko benn par benn.
Incha Allah.
Di ci wax di lu mu namm, lu mu nar ci col d'abord. Ci habillement.
Ah, ci spectacle, ci son, ci lumière. Loolu faaw Wally ñëw toog fii, ñu ànd waxtaane ko.
Da ngeen di nelaw, da ngeen di nelaw. Say yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Wananga. Wally Say yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Are you ready? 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 Est-ce que ça va? Say yeah, yeah. Wanangana. Ana taalibe Baay. Wanangana. Say yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Alaaji Musa Sissoho Namkanku. Wo, wo, wo. Wo, wo, wo. Wo, wo, wo. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Wo, wo, wo. Wo, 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 wo.
Waaw, léegi soxna Batoor, bala ma lay delloo fa ma la jëlee, looy tàggoo Faramareen yi?
Waa, di wax Faramareen rek ne leen programme yaa ngi noonu, programme yaa ngi noonu. Thiès a ngi ñëw, Diourbel a ngi ñëw, ak lii nga xam ne nii moom mooy Gambie, ak yeneen programme. Buñ ko limee dañuy juum, macha Allah. Kon Faramareen, takku leen ba dëgër, doon benn say nag. Ñu utali Thiès, jóge fa utali Diourbel, jóge Diourbel utali Gambie. Kon Faramareen yi pare nañ sax.
Gambie ñëw Sénégal.
Jóge Gambie ñëw Sénégal, àggali ko rek. Dëgg lu neex. Waaw, yow waa kii, yow Youssou Dieng, man du ma wàcc oto bi de. Non, pare naa.
Ma faf la yóbbu rek.
Mais damay tëdd nii, danga may wàcceel affaire yi rek, ma tëdd nelaw.
Ay wàcce.
Waaw, danga may wàcceel rek.
Bu la neex.
Bés bu ma neex. Dégg loolu. Laa ilaaha illallah.
Bësal bii ci kaw.
Youssou waay.
Nii rek yow. Jeex na. Ma ngay dem de.
Youssou, tàggool.
Mbokki Sénégal, On It Road mi ngi noonu. Ñu ñëwoon di ànd ak yéen ci doxantu bi nga xamante ni dañ ko doon doxantu maak soxna Batoor, sama xarit bi, sama rakk ji, sama jigéen bi, ah, nga xam ne Faramareen le pire, di suñu rakk, di suñu lépp. Di leen jox nag rendez-vous, date yi mi ngi ci seeni calendrier, ndax yéen li xew yëpp xam ngeen ko. Léegi lenn la ñuy def mooy ambiance lañ koy tëjee, nañ dem ci.
Nan teg giñaax ji.
Non, giñaax romb na nag.
Waaw nag, waaw.
Day Amadou ak Maxtaar.
Boobu la ñuy tëjee. Man maa ngi nelaw, Youssou.
Dafa la neex yow.
Sama rendez-vous dematuma sax nag.
Le 31 décembre au CICES ak Wally Ballago Seck, doon ko kenn nett.
Incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Seen doom la ki may woy, fii la dëkk. Ganjool sa kër maam la, te tool sa kër maam, sa géej sa kër maam la, woo naa la.